Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki internet yi, gars yi, nuyu naa leen, siyaare naa leen. Comme ni ma koy faral di waxee rek, cant ak ngërëm ñeel na leen. Ginnaaw bi ñu leen sant, gërëm leen, di leen wax ngeen wéy di abonné, di partager, loolu dina yokk doole page bi. Kon xibaar yi tey yi, ginnaaw bi ñu koy commencé wala kon balaa ñu ko commencé, dañ leen di sant, di leen gërëm. Gis neen ni ngeen di abonné. Kon xibaar yi dañ koy commencé fële sa Angleterre, foofu sa biir Arsenal, fekk fa nouveau maillot Arsenal bi. Bu fekkente ni kat dafay recevoir wala muy génn di fubali sa terrain jàmbur, su fekkente ni kat dafay recevoir, maillot bu rouge ba lay sol. Su fekkente ni kat dafay génn, maillot bu ñuul bi ngeen gis. Maanaam daal bu fekkee en extérieur, maillot bu ñuul bi lay sol, waaye bu fekkee en domicile, moom mi kat di Arsenal, maillot bu rouge bi lay fas yéene sol foofu sa stade ba, moom mi di Arsenal, saison 2022 2023. Kon loolu lu officiel la ba leer nañ ji. Armando Broja, moom mi kat di Southampton bëgg na koo jënd ba tey foofu sa biir Angleterre. Armando Broja nekk foofu sa diwaanu Southampton, ginnaaw ba nga xam daal Southampton dañ ko abaloon, Chelsea moo ko abaloon, waaye kat moom moo ngi ko bëgg a jënd ginnaaw ba nga xam daal négociation yi moo ngi si table ji. Kon daal Armando Broja, Southampton, ancien club bu Sadio Mané bi kat bëgg naa jënd Armando Broja moom mi, ginnaaw ba nga xam daal négociation yi moo ngi si table ji. Ba tey ñu woyal xibaar yi, Florentino Perez nekk président bu Real de Madrid daal dinay félicité FC Barcelona ginnaaw ba nga xam daal dafa jënd Robert Lewandowski, moom mi di Barça. Ba tax na kat Perez yi ki nay kat daal di félicité FC Barcelona ginnaaw ba nga xam daal moom mi kat di Perez dafa jàpp ne li nu mel kat su amee wala kon li nu mel ginnaaw bu mu amee kat, loolu dafay yokk doole La Liga Santander. Moom mi di Perez, loolu kat tax na mu daal di yëkkati ay kàddu félicité waa FC Barcelone, na leen gàcce ngalaama, li ngeen def li baax li baax la si La Liga bi. Zlatan Ibrahimovic, malgré que ne mois de octobre bii ñu dëgmal dina am 41 ans, maam daal mois de octobre bii ñu dëgmal suñ fi eggee dina am 41 at, waaye nag loolu taxul mu mën a bàyyi football. Ba tax na kat moom mi di Zlatan Ibrahimovic dina wéy di football ba léegi foofu San Siro, parce que dina prolonger contrat ba 2023, maanaam beneen at. Su ko defee dina laal salaire bu toll si 1,5 million d'euros, moom mi di Zlatan Ibrahimovic. Kon loolu lu leer la ba egg ca naa ñi, malgré que am na 41 ans, waaye kat ba léegi moo ngi wéy di football, parce que dina des foofu San Siro beneen atu Yàlla, moom mi di Zlatan Ibrahimovic. Marcelo, doomu brésilien bi, ginnaaw ba nga xam daal dafa nekk joueur bu libre, ba tax na kat Olympique de Lyon daf ko bëggoon, waaye kat Olympique de Lyon ba génnaan na sa boobu la transfert. Moom international brésilien bi, ginnaaw bu mu nekk joueur bu libre génnoon ca Real de Madrid, moom latéral gauche bu brésilien bi. Kon daal ginnaaw ba Lyon duggoon ci boobu la transfert, Lyon génnaan na si boobu la transfert, moom bi di Marcelo. Kon ba léegi dafay wéy di des si marché bi, ñu xool fan lay mujjee ak i ay gutaasam. Waaye kat moom mi di Bayern na la journal bi xëy ay transfert am, nee na lu historique daal la def ginnaaw bu mu jëndee Sadio Mané, international sénégalais bi, jënd Mathias wala kon jënd Ryan Gravenberch, international hollandais bi, jënd Noussair Mazraoui, international marocain bi, nar naa jënd international hollandais bi di Mathias de Ligt. Malgré que négociation yi ba léegi moo ngi wéy si Mathias de Ligt, waaye kat lu mën a nekk la mu daal dafay signé, moom mi di Mathias de Ligt. Erling Haaland moo ngi waajal pré-saison bi, ba tax na journal yi xëy nañ ko titré, moom mi kat moo ngi ca États-Unis di def physiquement, moralement ak Manchester City ngir daal di mën a ñëw waajal pré-saison bi, moom mi di Erling Braut Haaland. Kon daal loolu journal bi xëy na ko titré, nee na Erling Haaland daal moo ngi ca États-Unis di préparation li nga xam daal moom mooy saison bi ngir daal di mën a pare physiquement, mu mën a pare ginnaaw ba nga xam daal dañ koo jënd ren ji, moom mi di Erling Braut Haaland. Roberto Lewandowski, li mu def ak Bayern na journal yi xëy nañ ko titré, moom mi kat ginnaaw bu mu fa foolee 8 at, saison 2015 2016 dugaloon na 42 bi, maanaam 42 bi. Waaye tamit saison 2016 2017 dugaloon na 43 bi, maanaam 43 bi. Saison 2017 2018 41 bi, maanaam 41. Saison 2018 2019 dugal na 40 bi, maanaam 40 bi. Saison 2019 2020 dugal na 55 bi, maanaam 55. Saison 2020 2021 dugal na 50 wala kon 48 bi, 48 bi di 48. Saison 2021 2022 50 bi, maanaam 50 bi, moom mi di Roberto Lewandowski. Kon lu mu ci ayib la def. Erling wala kon moom mi di Roma dafa bëgg ki nga xam daal moom mooy Paulo Dybala, ginnaaw ba nga xam daal dafa nekk joueur bu libre, ba tax na kat Roma tegal na ko li mu bëgg si Paulo Dybala. Nee na ko soo ñëwee dinaa la prolonger, dinaa la signer contrat bu dem ba atum 3 atu Yàlla si kanam, daal lay fay li nga xam daal mooy 6 millions d'euros. Maanaam daal Roma bëgg na ki nga xamante ni daal mooy Paulo Dybala, ba tax na kat nee na ko soo ñëwee dinaa la signer contrat bu toll si 3 at, ba tax na dinaa la fay 6 millions d'euros si lu toll ak 3 at yool par année daal dinaa la si fay 6 millions d'euros. Moom mi di Roma daal lii la tegal kii di ki nga xamante ni daal moom mooy Paulo Dybala, international argentin bi. Real de Madrid, ginnaaw bu mu déggee daal ci Champions League bi, li nu mel nag may na ko.
Mu daal di gagné 132 millions d'euros, moom it di Real de Madrid, ginnaaw ba nga xam daal moo nekk Champions League, moom borom 14 Ligue des champions bi daal dina gagné 132 millions. Waaye nag journal bi nee na su fekkante ni daal dinay réussir ak coupe presse bi nga xam daal mooy super coupe bi, su fekkente ni boobu lee coupe nag Antona dina daal di gagné 276 millions d'euros. Waaye kat li nu mel antul, waaye nag Ligue des champions bu mu gagné permettre na ko ba mu mën a am 132 millions d'euros, moom mi di Real de Madrid, maanaam 100 millions ak 32, moom mi di borom 14 Ligue des champions. Mauro Verratti def na 10 at ginnaaw bu mu génnee ca Italiano, ñëwoon ca biir France. Moom mi di Mauro Verratti, international italien bi, daal dina fi football ak maillot Paris Saint-Germain 377 match, maanaam 300 match ak 77, daal dina fay dugal 11 bi, maanaam daal 11 bi, 60 passes décisives, maanaam 60 passes décisives. Moom mi di Mauro Verratti jël na fa 25 trophées, maanaam 25 trophées yoo xam daal moo dégg daal. Moom mi di Mauro Verratti, ginnaaw ba nga xam daal boo ak léegi def na 10 atu Yàlla, moom international italien bi, moom mi nag moo ngi foo sa diwaanu Paris Saint-Germain. Cristiano Ronaldo, ginnaaw ba nga xamante ni Atlético Madrid daf ko bëggoon ba tax na kat, wala kon Atlético Madrid daf ko bëgg ba tax na kat, journal bi nee na lu nu mel su fekkente ni entraîneur kat mën nañoo gis La Liga bu neex a neex, parce que Benzema mu nga fa, Lewandowski mu nga fa, waaye kii nga xamante ni daal moom mooy Cristiano Ronaldo, Atlético Madrid moo ngi xool nan la war a def ba daal di koy mën a signé. Ba tax na journal bi kat nee na li nu mel su fekkente ni entraîneur kat dinañ gis La Liga bu neex a neex, moom mi di Cristiano Ronaldo. Ginnaaw ba nga xam daal Wanda Metropolitano ñoo ngi xool nan leen war a mën a def ba daal di koy génne ci Old Trafford dugal ko fa. Bu fekkente ni Benzema moom moo nga ca benn, bu fekkente ni Benzema moo nga ca Madrid, Lewandowski moo nga ca Camp Nou, Cristiano Ronaldo moo nga ci yoonu ñëw. Ba tax na journal ba tey nee na kii nga xamante ni moom mooy Diego Simeone jox na febeeram ñii di waa Atlético Madrid ngir ñu daal di koy jëndal Cristiano Ronaldo. Kon Diego Simeone nee na waaw, jëndal leen ma Cristiano mu ñëw fekk ma fii si biir Wanda Metropolitano ñu doxal. Kon daal Diego Simeone su fekkante ni si moom relais des daal bu sañoon gis Cristiano Ronaldo ca biir Wanda Metropolitano mu génnee ca Old Trafford, maam ca Manchester United, moom mi di CR7, ginnaaw ba nga xam daal bëggul toog si club boo xam daal du dem Champions League. Li nu mel nag may na ko, li nu mel nag tax na ba Atlético Madrid dugg si lang gi. Waaye kat Simeone nee na waaw, jëndal leen ma Cristiano Ronaldo. Kalidou Koulibaly dafa yëkkati ay kàddu, nee na suur bi gën a naqaree dajeeg su may dajeeg moom daal Karim Benzema la. Nee na Karim Benzema daal moo nekk suur bi nga xam daal su may dajeeg moom daal dafay métti lool. Moom mi di Kalidou Koulibaly, maam daal bi dajeeg Karim Moustapha Benzema, combat bu métti métti lay doon. Moom mi di le Roc de la Tanière, ginnaaw ba nga xam daal nekk na sóoru Chelsea, moom mi kat yoole kàddu moo ko yëkkati, nee na Benzema daal moo nekk suur bi gën a naqaree dajeek. Memphis Depay, Tottenham moo ngi xool ban yoon la war a mën a jaar ba daal di koy jënd, moom doomu Hollande bi, ginnaaw ba nga xam daal Lewandowski ñëw na aw mayang fa. Ba tax na kat lu nu mel temps de jeu mënatul ko am wala kon du yomb benn yoon. Ba tax na kat Tottenham moom club bu Angleterre bi moo ngi xool ban yoon la war a mën a jaar wala kon ban buntu la mën a jaar ba daal di jot international Pays-Bas bi di Memphis Depay, ginnaaw ba nga xam daal moom kat defal na fa benn at, waaye nag des na fa benn atu contrat. Kon gars yi, xibaar yi foofu la buuree. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Abdou Sall loon si yaatal gi, ñi gën koo xam si Abdou bu Sadio Mané. Nee naa leen lépp luy leer si bile sport den ko fi leeral. Woy leen ngeen di abonné, di partager, di aimer, loolu dina yokk doole page bi, parce que seen bi bu ngeen abonné mu neex, bu ngeen abonné wul dina gën a neex ba tey. Kon daal dañ leen di ñaan rek ngeen di abonné te ngeen xam ne seen bi seen la. Jaa ngeen jëf yéen ñi nga xam daal yéen a ngi abonné, ak képp ko xam daal abonné goo te yaa ngi déglu audio bi, ñoo ngi laa ñaan abonné.